23 mooy wa xadaa rabbuka allaa taabudu illa iyaahu wa bil walidayni ihsaana. Nga xam sa borom moom loolu la dogalal boppam.
Lu leer.
Macha Allah, Genghis Khan mu ngi indi sax lu mel noonu di wax ne pourtant les cas d'école sont dans le Coran: Ibrahim et son père, Nuh et sa femme et son fils, même Lut tamit. Ça veut dire que yow soo demee ci Alquran, soo demee ci Alquran.
Mais Waaw.
Waaw, bismillah. Bismillah.
Mais comme xam nga rafetal, mën nga rafetal jëmale ci say waajur. Mais buñ la bëggee maanaam bokkaale loo Yàlla ci loo xam ne amoo ci benn preuve.
Yàlla day wax ne bu ko topp. Loolu yëpp dinañ ci yegg si, incha Allah.
Waaw, incha Allah, bismillah.
Xam nga Yàlla maanaam yii yëpp da koy leeral ci biir Alquran. Soo xoolee Genghis Khan yooyu nga xam ne moom la wax, loolu effectivement soo demee ci Alquran da ngay fekk Yàlla di ko leeral. Maanaam soo xoolee Ibrahim, su fekkee loolu dinañ ci yegg si, loolu ci cadre diine la ak doxalin ci wàllu ngëm-ngëm. Ci audio bi, ki nu tudd waaye ci micro bi xorom. Soo demee ci par exemple Ibrahim ak waajuram, surtout yonent Yàlla Nuux ak doom ja, Nuux ak jabar ji, Luut ak jabar ji, Firawna ak jabar ji, yooyu yëpp soo demee ci Alquran, Yàlla am na lu mu ciy jàngale, am na lu mu ciy wane. Mais loolu mooy deuxième cas bi. Cas bi nga xam ne mooy li jiitu mooy souvent relation parent enfant nekk relation bu compliqué, ndax man mii jot naa ci ay nit ñu bari ci ay at, depuis des années, ay magum jëmm. Gis naa ñoo xam ne ñoom seen bopp dañuy dem ba am njaboot, seeni njaboot sax dooni mag, mais seeni waajur daanaka dañ leen di jàppee ay xale, di doxeek ñoom doxalin woo xam ne kenn xamul lu mu doon. Ñoom it duñ ci mën dara, ndax dafa am ay kàddu yoo xam ne moom la ñuy wax ci société bi. Dañuy dem ba ñoom sax dañuy ragal, jàpp nañ ne sax aw waajur su fekkee dafa def loo xam ne sax defuwul, njabootam wala doomam waru koo wax dëgg. Tey jii rek, maanaam comme ni tubaab di wax par pur hasard, comme ni ko tubaab di waxee par pur hasard, c'est ça, ba ci takk jabar. Ah non, loolu yëpp dinañ ci yegg si incha Allah. Dafa am ku ma yónnee kenn ci waaraatekat yi ci réew mi fii. Xam naa ci muslim yi la bëggoon a wax, ñi nga xam ne dañuy dellu ci téereb Yàlla, di wax ne maanaam delluwaayu diine Alxuraan la. Kooku nag mooy ki nekk Wal Fajri tamit wax ne day firi Alxuraan. Yónnee nañ ma kii lien bi, maa ngi ko yor quoi, dugg naa ci dégg ko muy wax. Dafa wax benn wax bu xoromam, mu ne nit su waxee ne lu ñëwul ci Alxuraan maanaam du ko jëf. Mu ne léegi ndax dafa am fenn fu Yàlla tere saaga sa waajur?
Mais kan moo wax waxu dof yooyu? Waa léegi est-ce que saaga rafetal la?
Non, xaaral rek.
Man de man de waaru naa.
Mu ne Mu ne léegi fan la Yàlla wax maa bu leen saaga seen waajur? Mu ne léegi xam nga nit mënul wax ne fii la Yàlla wax bul saaga sa waajur. Xam nga dama nee naa leen Alxuraan lu ko gën a xereñ amul ci àdduna bi. Dafa am benn nit bu ma xam, sama waay la léegi, macha Allah, des fois ñu mbëkkante sax nag ba rek moom. Bi ñuy soog a xamante, daf ma expliquer benn affaire. Mu ne ma man moom ci ibaadu yi la bokkoon. Mu ne ma, mu wax ma benn affaire, mu ne ma bi ma lay njëkk a déglu, damaa daan déglu ngay wax dara, mais soo waxee dara damay bañ.
Mais comme Yàlla dafa dogal may bàyyi xel Alxuraan, saa yu ma bañee dafa am aaya, dafa ma ci saa si day am aaya bu ñëw teew. Aaya boobu su ñëwee day mel ni day ñëw di dëggal li ngay wax. May seetlu loolu à chaque fois, saa yu ma dégloo nga wax dara ma bañ ko, am aaya bu ñëw saxal li nga wax.
Lu leer.
Nee nag ma koy def, di ko def, di ko def. Léegi mu ne mu koy def, di ko def ba mu yàgg. Mina bis maa ngi lay nuyu. Mu koy def, di ko mu koy def ba mu yàgg, mu ne kii daal wax dëgg Yàlla su ma fi nekkee di bañit sama bopp laay sonal, ndax li muy wax xam naa ko, xam naa lii mooy dëgg. Ndax man saa yu ma ko jéemee weddi, ndax saa yu ma ko bañee, ndax mu ne saa yu ko bëggee weddi Alxuraan moo koy weddi moom ba pare di saxal man samay wax. Léegi mu ne kii bi muy wax dafa wax mu ne fan la Yàlla wax ne bul saaga sa waajur, ni Alxuraan xereñee ci saa si mu ne waaw Yàlla sax wax na wala taqul lahuma uffin, bul wax say waajur uff. Waaye léegi saaga nag fan la ko Yàlla wax? Waaw ma ne léegi Yàlla su la waxee ne la bu leen wax uff ak wabil waalidayni ihsaanan gam la njëkk a wax, yow suñ la waxee ne bu leen wax uff, yow noo leen mën a saaga? Yow suñ la waxee li gën a terre à terre, noo mën a defee lu gën a kawe loolu?
Moo ma jaaxal de, wax dëgg Yàlla loolu kay.
Macha Allah, borom ndaam.
Comme ki doon wax noonu naan fan la Yàlla wax ne bul takk sa maam. Ma ne ko yow Yàlla na bul takk sa yaay, nga bàyyi fa yaay dem ci maam.
Non, te Alxuraan sax su wax yaa Alxuraan sax su waxee ummahaat, parce que Alxuraan suy wax baay ak maam bu góor yépp baay lay wax. Soo demee ci histoire yontu Yàlla Yaqub bi muy wax ne am kuntum shuhadaa iz hadara Yaqub al mawtu iz xaala li banihi ma taabuduuna min baadi, luñ ko wax mooy xaalu naabudu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa. Bi muy laaj doomam yi dañ na ko ñun ki nga xam ne moom la ñuy jaamu mooy sa Yàlla ji di Yàllaay sa baay ya Ibrahim ak Ismail ak Ishaq. Te Ibrahim seen maam la, Ismail seen maam la, Ishaq seen maam la, mais terme baay lañ utiliser. Te dañ ko wax moom te Yàllaay sa baay ya. Suñu waxee Yàllaay sa baay ya, nga seen papa la ñuy waxal, te seen papa Ibrahim maamam la, Ismail ak Ishaq ñooy ay baayam. Mais Ibrahim may leen Yàlla su waxee ne wala tankixu ma nakaxa abaukum ci surat 4 verset 22, bu leen sëyeeg ñi nga xam ne seen baay ya dañu leen a takkoon. Su waxee seen baay ya, sa baay ji la jur ak sa maam bu góor mu ngi ca biir.
Ak sa maam bu góor mu ngi
Su waxee tamit xurrimat aleykum ummahatukum, su waxee loolu tamit sa yaay mu ngi ca biir, sa maam bu jigéen mu ngi ca biir.
Mais baat bi dafa ensemble sax, loolu moo lay wane ne lii ensemble lay waxal.
Jeex na, parce que en réalité soo demee ci yooyu sa doo xam may ñu dañ jàll ci sujet bi parce que ñoom dañuy wax yoo xam ne amul benn sens.
Nañ jàll.
Macha Allah, véridique. Xam nga léegi surat 17 verset 23, macha Allah, mooy aaya bi dafa wax ne wa qadaa rabbuka allaa taabudu illa iyaahu wa bil walidayni ixsaana imma yablughanna indaka alkibar ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma xawlan karima. Pour ñu xam rek ni Yàlla di jàngale ak li Yàlla di wax, ak it pour ñu mën a ràññee. Xam nga aaya bii nii aaya bu am solo la ak aaya ba ca topp. Pape Malick, même su fekkoon ne sax mënoon nga, c'est ça, mais non, mais bàyyil bañ kii ci biir, après nga indi bi ci topp quoi, muy aaya 24 bi. Maanaam sa borom moom, c'est ça, ay DJ oustaz lañu, c'est ça, parce que maanaam bëgg a weddi ay nit bam jaral la yow ngay weddi sam xel, loolu problème la. Ndax bi mu bëggee wax rek ci saa si falaa taqul lahuma uffin moo teew ca moom, da koo wax. Mu ne Yàlla sax wax na falaa taqul lahuma uffin, mais fan la Yàlla wax bul saaga say waajur? Ki ma ko yónnee dama ne ko nga gis rek, macha Allah, waa ji sax bi mu raisonné Dama sant Yàlla, dama kontaan. Waa ji, bi ma ko waxee loolu, mu ne ma non, man gars yi, man daal nit ñàkk déggee Alxuraan man daf ma jaaxal sax. Mu ne ma yow li nga wax nii mooy comme Yàlla su ñëwee ne la wala taqarabu zina. Te wan moom tamit wala taqarabu zina ci aaya yi la bokk. Mu ngi nekk diggante surat 17 verset, mu ngi nekk surat 17 verset, entre verset 23 ba verset 39. Nga xam ne loolu comme li Yàlla di wax xikma. Fan yi gisaat naa beneen oustaz, xikma boobu muy def li suñuy def naan sunna. Su te su ngeen demee aaya 39 bi, Yàlla lan la wax? Zalika mimma awxa, lii bokk na ci li nga xam ne sa borom wax yu na ko mu jëm ci yow ci xikma. Nga xam ne xikma mooy l'art de vivre, ni ngay dundee, ni nga war a dundee ak say waajur. Loolu ci xikma yi la bokk. Wax ji fii su dee ci aaya, su dee ci surat bi mi surat 17, mu ngi commencé verset 23 ba verset 39. Bi Yàlla limee li muy lim ba ci fin ba, loolu la fa wax, loolu la wax yonent bi: zalika mimma awxa ilayka rabbuka min al xikmati. Lii bokk na ci li nga xam ne moom lañ wax mu jëm ci yow ci xikma. Nga xam ne xikma mooy l'art de vivre. Su ngeen ñëwee fii ci verset yi, surat 17 lu commencé verset 23 ba yegg foofu, da nga koy mën a gis. Malik Rafaa yi, maa ngi lay nuyu. Waa ji, bi ma ko waxee loolu, ne ko waaw, léegi Yàlla naka la mën a waxee ne bu leen leen wax uf? Kii ñëw di wax ne fan la Yàlla wax ci Alxuraan bu leen saaga seen waajur? Ba pare mu ne loolu Yàlla wax ko fenn. Léegi kon kay, kon nit ki mën naa wax ne comme Yàlla waxul bul saaga sa waajur, léegi kon man mën naa leen saaga. Mu ne loolu ay kàccoor a koy wax. Mu nekk lu doy waar. Ça veut dire que ñoom ci concept yooyu la ñuy wuta làqatu ngir ñun li ñuy wax ñu bëgg koo daw, parce que ce qui est sûr, nit ñee leen di pousser di leen laaj ci yooyu ngir bëgg ñu réagir ci. Li gënoon mooy suñ ciy réagir, ñu réagir ci avec honnêteté. Mais Alxuraan moo tëddee noo xam ne Yàlla li mu war a jàngale lépp jàngale na ko, li mu war a leeral lépp leeral na ko, li mu war a faram-fàcce lépp faram-fàcce na ko. Su Yàlla di wax tàmbalee ci wa qadaa rabbuka allaa taabudu illa iyaahu, teg ci wa bil walidayni ihsaana, mu ne sa borom dogal na ne duñu jaamu ku dul moom, te mu ne te ngeen rafetal seen digganteeg seeni ñaari waajur. Kon xam nañ ne jaamu Yàlla lañ koy def, defuñ ko waajur yi. Soo ñëwee ci suñ société, waajur yi des fois day mel ni dañuy bëgg seeni njaboot di leen jaamu. Te lii dinaa ci leeral maanaam lu am solo loo xam ne waxoon naa ko depuis ay at ci ginnaaw, depuis 2017, vidéo 14 laa ci njëkkoon a wax. Maanaam damay wax ne Jiili Déco, non, man Jiili Déco musuma fort ci yooyu nag sa waay de, man duma kii yooyu de. Wala loolu day lëndamalaate sa waay ay tooñ de. Cheikh Gueye Colobane, maa ngi lay nuyu. Maanaam lu bari loo xam ne defoon naa ci vidéo 14 en 2017 bu tuddoon la responsabilité, ci vidéo 25 nga xam ne damay wax ne bokk na ci vidéo yi ma gën a neex ci vidéo yi ñu def, ñoo ngi ko defoon en 2018. Maa ngi ciy leeral benn mbir. Damay wax ne histoire Aadama ci Alxuraan mooy scénario initialu nit. Vidéo boobu ku ko mën a seetaan, maa ngi sàkku ci yow nga dem seetaan ko, ndax njëriñ kese la. Muy vidéo 25, dana bari loo xam ne dina la ko leeralal. Xam nga mbir mooy li ma doon wax keroog, mbir yu bari soo ko bëggee comprendre, dellul ci cosaan la. Même diine comme nii ñuy waxee di wax ne dañoo war a dellu ci Alxuraan. Alxuraan mooy cosaan bi te moom la ñu Yàlla toppaloo. Te gis nga Alxuraan jooju mooy suñu ordre de mission. Gis nga mission bi ñu am ci suuf, lenn lu ci ne suñ bëggee xam fu ñu ko war a teg, faaw dañuy dellu ci Alxuraan jooju di ko bàyyi xel. Nekkul di wàccee ay kaamil, nekkul maam di concours ku gën a neex baat, du loolu, déedéet. Dañuy dellu ci téere bi, mooy suñu ordre de mission, mooy li nga xam ne mooy tax Ñu mën a réussir suñu mission. Mooy li nga xam ne mooy tax suñu nekkee fii, maa ñu mën a xam suñu nekkee fii ci kaw suuf, Yàlla ban cër la moom ci ñun, suñuy waajur ban cër lañ am ci ñun, nit ñi nga xam ne ñoom lañ fi nekkal ban cër lañu am ci ñun, ana lan moo ñu war suñu digganteeg suñuy njaboot, ana lan moo ñu war suñu digganteeg suñuy waajur, ana lan moo ñu war suñuy digganteeg suñuy dëkkandoo, ana lan moo ñu war, ana lan moo ñu war, ana lan moo ñu war. Loolu soo delloo ci Alxuraan danga koy xam. Te li gën a neex mooy soo ko xamee, wax dëgg Yàlla, li loolu ma koy faral di wax, bépp muslim bu mu mën a doon, bu boo xam ne Yàlla dogal na ngay seetaan live bi, mën nga ko xam. Bokk na ci li ngay njëkk a seetlu soo yeewoo ci njàngaleem Yàlla, mooy lenn lu ci ne fa nga ko war a teg rek nga koy teg, du ëpp du yées. Nit munu laa xoqatal, nit munu laa ragalloo, nit munu laa tiitloo, ndax lenn lu ci ne da ngay xam lay cëram. Te lenn lu ci ne fa mu war a tegu rek fa nga koy teg, doo ci ëppal, doo ci yéesal. Njëlbeen gi sa entourage duñ comprendre. Ñenn ñi dañ naan kii dafa changé, ñenn ñi naan kii dafa alku, ñenn ñi naan kii nàngam, ñenn ñi naan kii nàngam. Mais soo dëggalee sa bopp ci loolu di dem, ñoom dañuy dem ba mujj gis ne kii daal ndekete fi mu taxaw mooy dëgg, ndax kenn ku ci ne cër ba nga ko war a jox nga koy jox, fa nga la nga war a jëflanteeg moom, moom ngay jëflanteeg moom, fa nga war a yem fa ngay yem. Au début duñ comprendre, ndax dëgg-dëgg munuñ comprendre, mais au fur et à mesure jamono di dem, ñoom seen bopp dañuy dem ba xam. Ndax liy waral ñu xam, dañuy gis ci yow benn dogu goo xam ne lu ci bari xamuñ ko woon ci yow. Dañuy gis ci yow benn dogu boo xam ne ñu ci bari xamuñ ko woon ci yow. Moo tax des fois dama koy wax yenn nit ñi, des fois dangay gis nit ñëw ne la, ah man de wax dëgg Yàlla ci njàngalem Yàlla mi leer na ci man, mais des fois damay sóor nii nangam. Ma ne leen nit ñi feek yaa ngi leen di sóor ci sa borom li mu bëgg ci yow, ñoom duñu mës a yeewu, ndax duñ mës a xalaat. Gis nga dogu googu ngay am ci njàngalem Yàlla, ñuy wax nga nekk ci, ñuy jëf nga nekk ci, bañ cee boole wax, doo xuloo, xuloowoo, xeexoo, sa fullaay bopp nga yor ak sa patt gu mat sëkk nag. Patt gi da ci am solo, doo xuloo, doo xeex, ak patt gu mat sëkk. Nu mu tuddati, As Jam, ana As Jam? As Jam, commentaire ma xool. Dama waxoon dinaa la boole ngay jàppale Fadal ci ma comme ci commentaire yi quoi. Magay Touré maa ngi lay nuyu, Ibou Du As Jam commentaire.
Dam kuy kii ci dam kuy déconné ci commentaire yi xanaa.
Waaw, maa ngi gis gars yi di am ku ñuy kii quoi.
Ay kooku muté leen ko wala ngeen.
C'est ça. Inconnu, inconnu, yow it xaaral ma. C'est ça, c'est ça. Xaaral ma am ñoo xam ne dama leen ciy boole quoi, su ko defee ñu leen di jàppale ci affaire yooyu quoi.
Waaw, modérateur yi waaw.
C'est ça, c'est ça.
Fadel nee na bloqué na ko.
Waaw, ok, c'est ça. Waay.
Macha Allah.
Waaw, nañu tappate waale yàgg, c'est important quoi.
C'est ça. Ana As Jam moom tamit gis moom, maa ngi ko doon wax l'autre jour ah. C'est ça, As Jam, c'est ça. Su ko defee di ngeen mën a jàppale Fadal ci affaire yi quoi. Parce que am na ñoo xam ne damaa yaakaar ne seen yaram yi daa am leneen lu ciy daw lu bokkut ak liy daw ci yaram nit ñi.
Gars yi, cheikh bi, gars yi commenté négatif nii, ñooñu sa jar nañ sax yàq.
Non, jaruñ ko, non, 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 maanaam pour gestion bi la rek.
Waaw, parce que ñoom moom vraiment.
Non, man kay Non, yow, man réew mi li ma fi dégg ci saaga loolu.
Man dama leen ignorer quoi, man dama leen ignorer vraiment.
Réew mi li ma fi dégg ci saaga, est-ce que nit dina fi dégg lu ni mel?
Dama leen ignorer tous les jours.
Non, maanaam pour lii la rek, pour ñu mën leen a gérer quoi. Xam nga des fois maanaam nit ki def ay bêtises, maanaam ku ko calculer lay wër.
Exactement, ku ko calculer lay wër.
C'est ça. Ku ko calculer lay wër quoi.
Moo tax man des fois dañ may saaga lu ne, man duma leen faale ah.
Léegi da nga leen di muter, bàyyi leen. Non, da nga leen di muter rek, bàyyi leen foofu ñuy tëbaka dal.
Am du ma sax jël temps pour tontu leen wala ma wax ak ñoom benn mbir.
Non, jaru ko, loolu day jël temps, moo tax day jël temps te temps amul. Loolu day jël temps te temps amul.
Voilà, waaw, voilà, exactement, te temps amul.
C'est ça. Léegi c'est ça, maanaam par exemple da ngay gis des fois nit koo xam ne Yàlla day dogal mu yeewu ci njàngaleem Yàlla, mais mu ne day sóor entourage bi. May la ma ne ko sóor entourage du la dimbale, parce que même soo leen sóoree tey, tôt ou tard maanaam la nga doon daw ci début bi di nga dajeeg moom ci kanam. Liñ daan wax bu ne biñ nekkee xale, yow lii nga gëm yaa ngi ciy dox, saam ko. Liñ daan wax naan saamal golo gi, yow saam ko rek, ñu xam ne yow fii nga taxaw. Man maa ngi fàttali kay di naa ma ne ko mukk, man doonatuma, ma ne ko man doonatuma nangam, doonatuma nangam, du loolu lan moo tee ma wax ko.
Ah, mais loolu soo ko waxul sax day mel ne maanaam da ngay nëbbu dëggal Yàlla quoi.
Waaw, man loolu soxla ma ko. Ma ne ko yow ma ne ko Ibrahim la mu jëflanteeg ay waajuram, mais loolu dinañ ci ñëw ci kanam.
Man loolu Wallahi cheikh bi, man gis nga wax yooyu Yàlla wax noonu. Man bokk na ci li gën a tax ma waxatuma ci. Ñun yooyu caaxaan la.
Gis ngeen diine dafa nekk loo xam ne maanaam amul ay complication yi ciy jafe yëpp. Maanaam yi ciy jafe yëpp daanaka nit ñi ñoo ko ciy dugal. Eva yi ñay ragalloo yëpp yëfu nit ñi lay nekk, maanaam nit ñi ñoom seen bopp. Mooy comme li Ibrahima waxoon rek, bi mu ñëwee di wax ak nit ñi ci njàngaleem Yàlla, nit ñi di ko ragal, exemple di wax li Yàlla wax, ñu naan la yow ñun suñ mag ñi dañoo amoon baatin, yow xanaa dangaa repp baatin bi dal la, yow martaba dana la dal. Yooyu la ñuy wax quoi. Sénégal bi ama dañuy wax yooyu. May leen yéen, damay fàttali ko en 2017 am benn groupe buñ créé woon, maanaam am benn ibaadu bu dugal benn texte, benn seen imam yooyu dañuy wax imam xaw ma nangam, maa ngi jàpp tur bi ba léegi. Mu ne imam boobu moo wax nangam ci ñu njëkk ña nag, seen ñu njëkk ña wax ba pare. Ma ne ko diw, ma ne ko imam boobu li mu wax wérul. Mu ne ma imam diw laa wax. Ma ne ko waaw, imam diw laa wax. Léegi mu ne ma non mais yow nag Cheikh nag vraiment yow imam diw ngay wax ne li mu wax wérul. Ma ne ko yow imam diw dafa weddi li Yàlla wax. Léegi imam diw moom naka la mën a weddee li Yàlla wax? Man may ragal a weddi imam diw. Moom ragalul weddi Yàlla, moom ragalul weddi Yàlla, man ma koy ragal a weddi.
Exactement, loolu mënul nekk.
Ma indil ko aaya boobu Ibrahima waxoon: wa kayfa axaafu ma ashraktum wala taxaafuuna annakum ashraktum billahi ma lam yunazzil bihi alaykum sultaana fa ayul fariqayni axaqu bil amni in kuntum taalamuun. Mu teg ce ne allazina amanu walam yalbisu imaanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Ibrahim dafa waxoon ay nitam ne leen waaw man naka laay ragalee ñi ngeen di bokkaale te yéen ngeen di bokkaale gi Yàlla ci loo xam ne Yàlla wàcceelu leen ci yéen benn preuve. Yàlla teg ci ne fa ayul fariqayni axaqu bil amni in kuntum taalamuun.
Ana ci ñaari xaaj yi, ñaari kuréel yi, ñan ñoo ci gën a yeyoo kóolute su fekkoon na xam ngeen? Mu tontu leen ne gaa yi nga xam ne dañoo gëm Yàlla te seenu ngëm làmboowul ak daraay tooñ, mu ne ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñooy yeyoo kóolute te ñooñu ñoo ñi gindeeku. Waaw, man léegi su ma gëmee Yàlla te jéemuma koo bokkaaleek lenn lu mën a doon, man su ma gëmee Yàlla te bokkaalewuma kook lenn lu mu mën a doon, yow nga gëm Yàlla di ko bokkaaleek leneen, yow la ngay bokkaaleek Yàlla nga ma koy ragalloo, te man yow sa bopp yow ragaloo ne yow yaa ngi wut a bokkaale Yàlla ak loo xam ne Yàlla wàcceelu la ci preuve, yow ragaloo loolu, nga ne léegi ña ngay bokkaaleek Yàlla man naa leen sóor ñoom, waaye yow moom sóoroo Yàlla. Yooyu ay caaxaan la.
Cheikh bi, ñu bëri, cheikh bi, ñu bëri dañoo jàpp ne aussi maanaam bokkaale Yàlla dafa yem ci jaamu statue kese, maanaam kuy jaamu statue, kooku mooy bokkaale Yàlla quoi, alors que maanaam mën ngay jaamu nit sax, loolu bokkaale Yàlla la.
Maam waajur wi sax, li tax Yàlla di la wax ne la wa in jahadaaka ci waajur yi, xam nga sànq yaa ngi ci doon ñëw sax, ma ne dinaa ci ñëw ci kanam. Wa in jahadaaka ala an tushrika bii maa laysa laka bihi ilmun fala tutihuma wa saaxibhuma fi dunya maarufa. Yàlla dane say waajur ci seen bopp su ñuy farlu ngir nga bokkaale Yàlla moom ci loo xam ne yow amoo ci xam-xam, bu leen ca topp yow. Bu leen ca topp yow.
Bu leen ci topp, mais na nga rafetal quoi.
Mu teg ci ne waaye na nga ànd ak ñoom fii ci àdduna ci njekk. Waxul ne non imaam diw mooy, mën naa wax tur wi, fàttewu ma ko quoi, xam nga man du may fàtte détail yooyu quoi. Maanaam léegi maanaam mu ne na nga ànd ak ñoom fii ci àdduna ci njekk. Yàlla waxu la ne la par exemple xew-xew yi nga xam ne moom moo fi nekk. Dégg Lamine Sarr mu ne waxal. Non, non, fàtte ma détail yooyu, jaruma koy wax quoi. Macha Allah, Creed of Abraham, maa ngi lay nuyu. Xam nga léegi problème bi mooy comme xew-xew, comme par exemple lu ñu passé ay tabaski, da ngay gis Sénégal fi ñu ko teg lekkum ndawal bi, da ngay gis ñoo xam ne dañuy non, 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 du woon Buxaari, ku ñuy wax Shawkaani la. Non mais gars yi mën ngeen yéen it insister, maanaam bugguma tudd tur yi ngeen topp ma ci. Imam Shawkaani la waxoon, loolu yàgg na, c'était en 2017. Gars yi mën ngeen insister yéen it. La
Ay gars yi topp, yi topp kaa de cheikh bi, kaa moom dañ ko mën topp.
Nee naa maa ngi jàpp tur yi, fàttewuma ko. Ñi naa ma diw la.
Imam diw, waaye imam diw beneen jaaxal. Imam Shawkaani.
Loolu imam Shawkaani la woon. Gars yi vrai vrai affaire ngeen quoi. Ah, c'est ça, Lamine Sarr ngay nag karatéka la woon. Ah, mbaa ay Shotokan la doon def ak yooyu. C'est ça, imam Shawkaani la woon quoi.
Ñoo fi nekk de cheikh bi.
Ah.
Imam Shawkaani moom.
Ah, wax nga dëgg, Sawkaani.
Sawkaani.
Shawkaani.
Shawkaani.
Non mais gars yi nag vraiment seen affaire yi moom beneen affaire la quoi.
Vraiment tur bu neex la de, tur bu neex la, Sawkaani. Boo ko traduire ci olof, boo ko traduire ci olof day
doy. Gars yi da ngeen métti nag quoi, yéen nee naa leen imam diw yéen kay yëpp naa ci yàgg na, fàttewuma tur wi, gars yi ñëw di insister. Donc gars yi
Sawkaani.
Saw ko mooy dégg quoi.
Kaani Saw de. Imam Kaani Saw.
Sénégalais métti nañ, sénégalais may Yàlla jam, Yàlla xam na ko.
Imam Kaani Saw la. Waaw, bisimilah, ñu continuer.
Sénégalais dafa métti quoi, ça veut dire que yow de nee naa la jàpp naa tur yi, waaye léegi xaw ma wax ko.
Yaa dañoo mën topp kaa de.
Léegi may su Yàlla waxee ne maam bu leen ca topp, waaw, bu leen ca topp, xam nga loolu c'est clair, ça veut dire que Ñoom su fekkee dañ la bëgg a jëmale ci loo xam ne xam nga ne loolu ci bokkaale la, soo ca amul woon xam-xam. Yàlla li muy wax dafa clair. Imagine Yàlla ne wa in jahadaka ala an tushrika bi maa laysa laka bihi ilmun fala tutihuma. Ñoom ñaar suñu farlu woon ci nga bokkaale Yàlla ci loo xam ne amoo ci xam-xam, bu leen ca topp. Loo amul xam-xam, bu leen ca topp. Waa léegi yow loo am xam-xam ne nag lii bokkaale la, yow noo ca war a def? Yow c'est comme loo amul xam-xam waroo leen caa topp. Ñoo ngi la bëgg a maanaam ñu ngi bëgg, maanaam yow ñoom ñu ngi bëgg nga bokkaale, maanaam nga bokkaale Yàlla ci mbir moo xam ne amoo ci xam-xam yow.
Amoo ci xam-xam.
Xam nga lan la la Yàlla waxoon ci ba tey, macha Allah, ci diggante verset yi la nekk, mooy surat 17, lu commencé verset 23 ba verset 39. Léegi nag surat 17 verset 36, ci la Yàlla di wax ne wala taqfu, pour wan la Alquran ni muy mottali wante.
Waaw, confirmation boobu.
C'est ça. Wala taqfu maa laysa laka bihi ilmun inna samaa wal basara wal fuaada kullu ulaika kaana anhu mas'ula. Yàlla na la bul topp loo xam ne amoo ci xam-xam. Mu ne ak dégg ak gis akum xel, li tubaab di wax intellect, mu ne lii lu ñuy laaj la. Mu nekk surat 17 verset 36. Yàlla mu ne say waajur suñu farlu woon ngir nga bokkaale Yàlla ci loo xam ne yow amoo ci xam-xam, Yàlla nee na bu leen ca topp. Dañuy tuural suñu maam ji, bu ca bokk. Dañoo war a rendi am xar mu weex benn melo, sëriñ diw sàngam nee na nangam nangam nangam, bu ca bokk. Dañuy def lii nangam nangam, yow lii xam nga ko sax, xam nga ne lii moom taxawul, bu ci dox. Waaye yow loo xam ne yow leer na ne lii xamoo ko, amoo ci xam-xam, ñu bëgg la caa jëmale, yow bu ca, Yàlla mu ne bu ca dox. Bu ca dox nag tegtale wut nga tàqalikook ñoom, déedéet. Lii la Yàlla jàngale, ñu ne ñoom leneen lañ gëm. Gëm giñ gëm leneen am nañ ca droit, seen diggante ak Yàlla seen borom la. Yow xam nga li Yàlla jàngale, yow it loolu sa diggante ak sa borom la. Yow li Yàlla jàngale dox ca, ñoom lañu bëgg a dox nañ ca dox. Suñ la bëggee xëcc yóbbu la foofu te yow nga xam ne lii bokkut ak njàngaleem Yàlla, yow bu ci dox. Suñ la bëggee xëcc jëmale la foo xam ne yow xamoo sax foofu lu ca aju, bu ca dox. Xam nga suñ lay wax loo xam ne amoo ci xam-xam, kon li nga am xam-xam noo ci war a doxe? Sigam ci loo xam ne amoo ci xam-xam lañ lay wax ne bu leen ca topp, kon loo am xam-xam noo ca war a def? Waaye taxul nag nga tàqalikook ñoom, déedéet. Dana la wa saaxibuhuma fi dunya maarufa, na nga ànd ak ñoom fii ci àdduna ci njekk. Nga xam ne rafetal gam la waxoon ci wa xadaa rabbuka allaa taabudu, mën nga ko indiwaat Pape Malick, macha Allah, bi mooy 17 36 bi.
Mais cheikh bi, bu fekkee ne ñoom ñoo lay sase nag, ñoom ñoo la, maanaam ñoom ñoo la bëgg a rey wala yu demee noonu. parce que yow da nga Préféré topp, da nga préféré topp waxu Yàlla quoi.
Nga nekk loolu su boobaa nga nekk ci sa bopp. Non, yow su boobaa nga nekk ci sa bopp. Su fekkee ne ñoom ñoo lay bundu xataal wala di la jéem a xatal wala di la jéem a créer ay problème, nekkal ci sa bopp. Soo amee loo leen mën a jox, nga jox leen. Des fois nga gis waa nit ñoo xam ne dañ lay wax loolu, dañuy yónnee seeni waajur dara sax, ñooy bu leen ma ko jox, soxlawuma sa alal, soxlawuma sa nàngam. Yow comme gëmoo suñu nàngam, yow comme gëmoo C'est ça.
xew quoi ci muslim yi.
Yow su boobaa nga sori leen. Xam nga tamit Alxuraan dafa jéggi dayoo de. Demal nga xool yonent bi ci boppam li ko Yàlla wax bi mu waxee ne kadhalika ma ata alladina min qablihim min rasulin illa xaalu saaxirun aw majnunun. Dañ ko ci tegal na ko moom ci moom dafa laaj atawaasaw bihi, mu ne bal hum xawmun taaxuun. Lan la kii Yàlla ban ndigal la jox yonent bi? Fatawalla anhum fama anta bi maluum. Ci Pape Malick, xoolal surat Zariyat, mooy aaya boobu ñuy wax wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudun, te ñu ko doon wax sànq. Aaya yi ko jiitu muy nekk, yaakaar naa Surat 50, surat 50, 50, 50, 50, 51. Xoolal surat 51, Pape Malle.
Jankistan, yaa ngi wax lu am solo, baax na, incha Allah, loolu moom lu am solo la.
Lu wax mu ne?
Li nga wax noonu, li nga wax noonu def ci, maanaam dafa wax ne ci Ibrahima.
Non, yooyu yëpp dinañ ci ñëw. Ça veut dire que sax man fi ma bëggoon a njëkkee.
Waaw, Cheikh bi dina ci ñëw, loolu laa bëggoon.
Man sax fi ma bëggoon a njëkkee mooy ci côté li nga xam ne fii Sénégal moom la ñuy gis tout le temps. Xam nga Sénégal, suñ parents yi ñu ci bari nag, du ñëpp nag, du ñëpp ah, mais bari na ci parents yi, man cas yi may jot yu ci bari, nit ñi dañuy sentir ne seeni parents ay vache à lait lañ leen jàppee. Xam ngeen ni ma
Waaw, parce que doom nen la quoi.
Waaw.
Waajur xeer la.
Yu ci bari yi may gis, ñoom li ñuy expliquer, da nga ciy gis ñoo xam ne dañ lay wax ne la seeni parents daanaka xaalis képp lañ leen di doyee. Suñ leen xasee jox xaalis, parents yi duñ jënti ndax ñoom ñu ngi ci jàmm wala nekkuñ ci jàmm, seen yoon newu ci. Loolu dafa bari ñoo xam ne dañ la koy wax. Am ci ñoo xam ne dañ lay wax ne ñoom seeni parents dañuy nekk foofu ca kaw di leen yónnee ngir ñu leen di taxawul fii seeni mbir, te parents yi ñoom seen bopp taluñ loolu. Pape Amadou Naam, maa ngi lay nuyu lu baree bari. Te fekk na parents yi ñoom seen bopp taluñ loolu ñoom. Parents yi ñoom li leen tal.
Am na parents yoo xam ne dañ ciy takk ñaareel wala ñu takk si ñetteel sax.
C'est ça. Yow da ngay nekk foofu, ñoom ñu nekk fii war laa defaral, ñoom ñu lay yàqal. Ba pare nag boole ci di la menacer. Soo demee di ko jàmbat nit ñi, ñu ne la: "Ah, sa papa la, lu mu def baax na, yow waroo koo wax dëgg, waroo koo wax nangam." Loolu laa leen wax nag, may leen erreur bu mat sëkk ngi noonu. Loolu du alxuraan. Rafetal teewu la wax dëgg. Aaya bii nii Pape Malle maanaam affiché, dafa am benn partie bu am solo bu boo xam ne moom laa bëgg a bàyyiloo xel nit ñi. Yàlla bi mu wax ne sa borom dogal na ne bu leen jaamu, ni ko nit ñi di firee, waaye bu leen servir, muy bu leen liggéeyal ku dul Yàlla, te na ngeen rafetal ci seen diggante ak seeni ñaari waajur, maanaam na ngeen rafetal ci seeni ñaari waajur. Léegi Yàlla di wax ne waajur yooyu, su fekkee ne kenn ci ñoom ñaar wala ñoom ñaar ñépp dañoo dem ba yegg ci magal, suñ demee ba yegg ci doon mag, yow bu leen wax uf. Yàlla it waxam day précis nag: imma yablughanna indaka al kibar ahaduhuma aw kilahuma. Kenn ci ñoom ñaar su demee ba yegg ci magal, wala ñoom ñaar ñépp ñu dem ba yegg ci magal, nee na bu leen wax uf, mooy bu leen wax benn wax boo xam ne wax bu ñagas la wala xeet boobu. Wala tanharhuma, te bu leen xañ. Waaye dafa am lu mu ca teg: waxul lahuma xawlan karima, na nga leen wax ñoom ñaar wax yu tedd. Na nga leen wax ñoom ñaar, macha Allah, jërëjëf Eva. Na nga leen wax ñoom ñaar, macha Allah, jërëjëf borom daal. Na nga leen wax ñoom ñaar wax yu tedd. Maanaam ci bu njëkk bi sax laa bëggoon a ñëw, macha Allah, Moustapha Kandji, comme Pape Malé, bu njëkk bi quoi, parce que boobu dafa am solo. Xam nga oustaz bi doon wax lu wala boog animateur bi doon wax naan nit ki su waxee ne lu Yàlla waxul, man gëwma loolu. Léegi su naka la man su ma fekkoon dafa ñëw wax ne Yàlla waxul fenn, maanaam bul saaga sa waajur, léegi kon mën nga koo saaga. Yàlla wax ne bu ko wax uf. Waaye yow suñ la waxee li gën a terre à terre, bu ko def, waaye léegi li nekk ci kaw loolu, yow noo ko mën a defee? Comme ki ma doon, ki nga xam ne moo ma ko yónnee woon, bi ma koy waxee loolu, mu ne ma li nga wax nii dafa leer. Mu ne ma gars yi, man xaw ma naka la ñuy xalaatee ci alxuraan, nit ñàkk a dégg alxuraan sa problème. Mu ne ma dafa mel ni rek Yàlla wax ne bul jege njaalo. Non, c'est vrai que non, as jam gars yi animateur rek, maanaam su waxee ne par exemple bul jege njaalo, léegi bul jege njaalo, mu ne xam nañ ne loolu du joxe loxo, xam nañ ne du loolu nekkul bopp nii comme laal bopp ni wala nangam, loolu du loolu nekkul pour jege njaalo. Bul jege njaalo kay xam nañ ko. Su Yàlla waxee bul jege njaalo, léegi kon jëmmi njaalo ci boppam moom noo ca war a doxee yow?
Xam nga problème ngi doon suñ la waxee bul jege njaalo, yow noo war a def ak njaalo yow? Ndax ne yow mën nañ laa wax bul jege njaalo, nga ne kon man damay njaalo, loolu mën naa ne. Ñoo la yow bul wax uf, yow ngay saaga, est-ce que loolu mën naa ne?
Uf kay daa romb saaga sax.
Ah, c'est ça, yaay ci Mansour Anne maa ñooy la bul génn néeg bi nga génn kër ga.
Saaga.
Loolu la, xam nga yow ñooy la bul génn néeg bi nga génn kër ga, yow ñu wax la bul génn li nga xam ne ci biir la nekk, yow nga romb loolu génn leneen ba pare naan léegi kii mu ne yow ñooy la bul wax uf, nga ne léegi saaga fan la ko Yàlla tere? Quand même c'est grave. Léegi nag ñu ne waxul lahuma xawlan karima. Dafa am benn question bu ma am foofu: ndax wax dëgg am na wax ju ko gën a tedd? Ba loolu sama question la. Ndax wax dëgg am na wax ju ko gën a tedd? Imagine ni suñ société am na yenn parents yoo xam ne ñoom pour ñoom seeni doom amuñ xalaat, maanaam su mbir taxawee amuñ ci, waruñoo am avis. Lu doy waar la jur suñ société. Bari na parents yoo xam ne ni ñuy yaree seen njaboot te niñ koy doxee ci famille yi mu nekk ay mbiru aada. Nga xam ne yow par exemple da ngay nekk sa kër, say kër waajur ba doon mag, doo am kàddu, doo am xelaat. Paa bi tamit day nekk ci benn position wam di abuser ci benn position boobu ba nga xam ne même kër gi yow soo fi nekkee da ngay xëy rek di gis ne paa bi lii la dogal wala lii la dogal, yow doo xam dara ci kër gi. Te léegi moom day xëy bàyyi koo fi, te su fi bàyyi koo problème yi yéen a fiy des. Yéen su boobaa naka ngeen di def ak problème yooyu? Te moom bi mu fi nekkee daaw leen dugal ci mbir yi. Nga gis yoo xam ne da ngay nekk ndaw, nekk ci kër gi, amoo kàddu, amoo xalaat, amoo dara. Yow benn matériel la bu benn matériel nga yow bu nekk ci kër gi, saa yu ñu soxlaa jëfandikoo la, suñ paree tegaat la. Nga dem ba doon mag, Yàlla dogal nga jàng ba pare dem di liggéeyi wala nga dem tukki, ñu continuer jàppee la matériel. Saa yu ñu soxlaa sa alal woo la nga def ko ci, suñ paree pare nañ ci. Soo yónnee xaalis bi sax woo la naan la jërëjëf, macha Allah, gis nañ ko, Yàlla Yàlla barkeel, nangam nangam, ni ko sénégalais yi defee, du leen ci fekk parce que yow matériel nga. Su dara amoon nga bëgg caa wax, ñu indi la menace bi tegal la. Lii nii soo ko defee mooy sama diggante yow dog na. Yooyu lañ lay tiitale. Man am na nit ku ma xam, ku ma jege, du ñàkk sax mu ngi seetaan live bi, dama ko daan wax loolu bi ñuy gën a nekk ndaw. Yàlla dafa dogal maanaam comme si ma Sénégal ni ñuy dundee, nga xam ne dañ lay bëgg, dañuy bëgg a contrôler sa vie à 100%. Yow tous sa vie ñoom ñoo koy téye, niñ ko bëgg a tourner noonu lañ koy tourner. Man nag Yàlla daf ma nattu, wala Yàlla daf maa dimbale, du nattu, ndimbal la. Man depuis toujours musuma nangu loolu. Dama daan wax kooku naan ko mag ñi dañ daan wax ne kuy déglu nangam doo avancer. Dama ko doon wax di ko bàyyiloo xel. Léegi dañuy wax ne sax moom moo ma gën a teeng man, te soo ko deful doo am jàmm. Maanaam teel a xam fi nga jëm, xam cër bi ne kenn ku ci ne cër bi nga koy jox. Su mbir teewee la cay dëgg nga wax ko, ñu xam ne lii mooy sa position. Njëlbeen gi soo koy def duñ comprendre, mais dañuy dem ba benn jamono boo xam ne problème buñ am soo ci waxul du faju. Problème buñ am soo ci waxul du faju. Kon ci la ñuy dem ba xam ne ndekete yow position bi nga amoon loolu sax mooy jàmmi kër gi yow. Te Yàlla xam na ne loolu nit ki waxtu wu demee ba comprendre ko, dara dootu ko sonal ci kaw suuf. Man damay wax ne man personnellement sama dund ëpp ma jàmm yombul. Man damay wax ne coono Yàllaa ma koy teg, man Yàllaa ma koy teg ma nangu ko nii. Coono nii Yàllaa ma koy teg ma nangu ko nii. Comme nii may ñëwee toog nii di def live nii, Fi mu toll nii ay dugal numéro Wave, am naa ay nit ñoo xam ne maa ngi xamanteeg ñoom depuis des années, samay xarit lañ. Am na ñoo xam ne dañ naa ma li nga liggéeyal Yàlla doy na, dañ naa ma li nga nàngam doy na, dëkk bi neexul, yow da ngaa yor njaboot, da ngaa yor lii, da ngaa yor lii, dañoo nit ñi dañoo war def nangam. May leen ah, man damay liggéeyal Yàlla. Mais dañuy insister di wax, di wax, di wax, di wax, di wax. Damay wax ne man coono Yàllaa ma koy teg, ma nangu ko. Lu dul Yàlla nag, leneen lu mu mën a doon, la ma ca mën laay wax, la ma ca mën laay def. Nit ñi bég nañ, mer nañ, wax dëgg Yàlla yëngalu ma. Man ñi ma xam sax xam nañ loolu. Fan yi rek sama benn jarbaat mu ngi wax ne dama ko mës a wax, yàgg na, ne ko nee na mooy nit ñi des fois xam nga sooy doxee ne dañ lay wax, dañ lay mere nangam. Ma ne ko ku la mere dalaa noppal. Man loolu mooy sama mentalité depuis toujours. Ku la mere dalaa noppal, ku la bàyyi dalaa noppal. Ndax ma ne ko nit ñi suñ la meree ba dootuñ la wax seeni xew-xew ak nangam, yow noppalu nga. Di nga mën a économiser sa temps, di nga mën a économiser sa am-am. Ma ne ko àdduna newul foofu. Nit ki da ngay nekk ci jàmm, koo mën a àndal ci jàmm nga ànd ak moom ci jàmm. Ku la bëgg a dugal ci ay détails, bàyyi kook ay détails am te dund sa jàmm. Sa jàmm ji bul nangu ku ko yàq. Waajur rek ñëpp a ci yem nag. Dama leen wax, Yàlla rafetal la leen sant, waxu leen nga ubbil leen sa xel mi ñuy ñëw di ci sotti lu leen soob, di sotti mbalit ak sotti lu ne, bu ko nangu. Yàlla tegul loolu. Te amuñ benn exigence ci njaboot gi. Loolu dalay wan nit ni ñu baree te wuute. Des fois nga gis koo xam ne defalu la dara, lum am xelaat na nu mu koy takkee jabar, lum am xelaat na nu muy xelaatul sax jënd ndawal indi ci kër gi, waa kër gi lekk. Su amee day fexe nu waa kër gi lekkee keccax, moom mu dem dibi. Waaw, sama benn mbokk, maanaam dafa am sama benn mbokk boo xam ne dafa am sama benn mbokk boo xam ne, waaw, non, stoïcisme, damay wax ne stoïcisme en réalité, soo xamee li islam di jàngale, suñuy wax stoïciens yi, suñu lay wax seeni mbir, da ngay xam. Man damay wax ne ñoom li ñuy wax loolu la islam di jàngale. Waaw, li ñuy wax stoïcisme, mentalité boobu, suñuy wax ay Marc Aurèle wala ay nangam ak nangam, ñu ma lañ lay wax ci ñooñu, loolu maa da ngay gis ne islam lii lay jàngale. Man bi may liir ñoom seen yenn mbir yi, mais dama ne man ñoom li ñuy wax nii, man lii laay dund. Te man depuis toujours Yàlla daf ma nattoo nii laay dundee. Même bi may nekkee ci tarixa yi, samay taalibe nii laa leen daan yare. Waaw, samay taalibe nii laa leen daan yare. Moo tax da ngay noppalu ci sa àdduna. Kenn ku ci ne cër bi nga ko war a jox nga koy jox, leen lu ci ne ni nga ca war a doxee nga koy doxee. Bi ñu gën a nekk jeune, dafa am sama benn doomu maam, mu ne seen papa da leen daan wax naan leen, seen papa sama maam la nag, moo ma daan jàngal. Dafa daan wax ne ma seen papa da leen daan wax naan góor yenn saa yi da ngaa war di sàcc sa bopp. Mooy comme des fois nga ne dafa mës a ànd ak papa ji, ñu am fu ñu dem, ñu dugg ci benn genre xaw ma dibiterie yi, toog foofu lekk ba pare, papa ji ne ko des fois nag maanaam nit da ngaa war di sàcc sa bopp. C'est ça, Marc Aurèle et Sénèque, c'est ça, ak Sénèque aussi, c'est ça. Am na kay, da ngay woote ci numéro boobu ci kaw MMK. Marc léegi mu ne da ngaa war di sàcc sa bopp. Mu wax ba pare, ma ne ko paa bi li wax teg ko fenn. Mu ne ma teg ko fenn, ma ne ko waaw, teg ko fenn kay. Mu ne ma lu tax ngay teg ko fenn? Ma ne ko du caaxaan yooyu mooy lan? Ma ne ko lu tax du sàccaale njaboot gi? Ma ne ko su demee ci di bind ko yóbbu ko ci kër ga, mu nekk lu yaatu loo xam ne njaboot gi ba koy bokk. Ma ne ko loolu ay caaxaan la, na sàccaale njaboot gi. Ma ne maam nit am yenn Maanaam am yenn habitude yooyu sax dafa warul. Ça veut dire que am sa njaboot, li war ci ñoom yow la war. Yow nga yemale leen ci benn mbir, maanaam ñu am benn dund bu yemamaay, yow nga ne da ngay dem di sàcc sa bopp, may leen du foofu. Yow li la war def ko, parce que loolu dinaa ci ñëw. Xam nga yar ci li ñuy wax yar ci boppam, am na ñoo xam ne dañuy yefal, am na ñoo xam ne dañuy yar. Yefal mooy defal sa doom, di ko jox mu lekk, di ko jox mu naan, te doo ca teg benn leçon. Sa doom ba ci lekk mën nga ko cee yar. Waxuma yar nii lañuy lekkee nangam, déedéet. Mën nga ko cee yee ci Yàlla. Sa doom ci lekk nii rek mën nga ko cee yee ci Yàlla, tàmmal ko Yàlla dogal nga mën ko, di ko sabablu tamit te mën ko, Yàlla defal la ndimbal, nga koy fexe lépp luñ jàppee lekk gu baax mu lekk ko, lépp luñ jàppee lekk lu neex mu lekk ko. Te loo ko ci defal lu ne, nga bàyyiloo ko xel ci xel mi ne moom dafa war a sant Yàlla. Xamal ko ne ko lii kat gis nga nii mu mel nii neex nii nga lekk ko mu mel ni lu normal. Yàlla dogal na ci waxtu wii ñu toog nii am na ci ñoo xam ne amuñ luñ lekk. Am na ci ñoo xam ne lii nga desal nii suñ ci jotoon xeetu sant Yàlla gu ne mën nañ koo sant. Lii nii ma la defal, defaluma la ko ngir rek nga ne sama papa moo ma ko defal. Dafa am lu ma war ci yow, ma bañ ëllëg nga xemem lenn lu mu mën a doon ci xeet yi. Moo tax lépp loo xam ne lu baax la damay fexe nga xam ko, ba nga xam ne ëllëg nit du ci mën a jaaree nax la, wala nit du ci mën a jaaree jëriñoo la. Loolu dafa bokk ci yar, te bu leen ko xeeb de. Yar maanaam paramètre yépp da nga ko war a bàyyi xel, ba ci xale bi li nga koy jëndal, wutal ko dàll yu baax, wutal ko yëre yu baax. Defoo ko ngir ñu naan ah doomu diw, déedéet. Da nga koy def ngir bëgg xale bi, nga xamal ko ne ko nit da nga war a fonk sa bopp, ak bëgg sa bopp warul tax nga yëg sa bopp, ndax li fi baax ci àdduna bi yépp ngir nit ñi la, te yow ci nit ñi nga bokk. Kon war ngaa am yow lu baax yow sa bopp. Soo ko amee nag, bul jàpp ne yaa gën ku ko amul. Yow Yàlla moo la dimbalee nga am lii, ndax am nga waajur wu la ko mën a wutal. Am na koo xam ne Yàlla nattoo na ko amu ko, amul waajur wu ko mën a wutal. Te loolu day tax ba su demee ba doon mag, amul lu koy jommal. Nit du sol lu ko yéem, nit du lekk lu ko yéem. Ndax da ngeen di dégg ci société bi fii ñu lay wax ne la léegi soo demee ci yenn barab yi dañ naan la xale yu jigéen yi benn hamburger soo leen ko wutalee loo bëgg ca ñoom am ko. Su fekkoon ne ñooñu teel neen leen a yar ci loolu, ndax même nit ki loo ñàkk-ñàkk, àdduna saxul ci benn melo. Sa doom amal loo xam ne soo ko ko miinalee, sa doom am na loo xam ne soo ko miinalee, même soo ko amul da koy mën a muñ. Te loolu ba tey dafa bokk ci yar. Su Yàlla dogalee ma am xéewal mën koo yaatalal, tey jii la muy lekk dama koy def mu yaatu ca la muy lekk. Su ëllëgee su Yàlla dogalee ma defal ko sombi, ma wax ko ne ko keroog kat Yàlla daa dogaloon ma am ko, ma defoon ko. Tey jii suñ borom lii la dogal tey ma am ko, kon tey lii laay def. Su ko defee xale bi day xam ne àdduna noonu la tëddee, tey day neex, suba mu naqari. Su neexee day sant Yàlla, su naqaree day mën a muñ. Mais am na waajur yoo xam ne seen bopp ñoom la ñuy xalaat, seen bopp ñoom la ñuy sóor, fàtte seen njaboot. Am na ci nit ñoo xam ne seen waajur dugal école lañ def ci ñoom, dugal école ak fourniture jot ñu jëndal leen fourniture, lijjanti wuñ seenum njàng. Am na ci ñoo xam ne sa fourniture dañ koy taaba taaba, wala ñuy dem seeni nijaay ñu leen koy defal, wala nangam wala nangam wala nangam. Lijjanti wuñ leen li ci ñoom.
Ñoom ñooy taaba taaba di jàng, di jàng, di jàng, di réussir seeni examen, di avancer. Suñ demee ba fenn fi nekk ci université bi, di sonn lu ne ñu dugg ci, di daj coono yu ne ngir am jom rek, ngir bëgg réussir. Dañuy dem ba réussir, parents yi ñëw taxaw ak seeni exigence. Duñ sóor luñ mën ak luñ mënul, ñoom liñ bëgg rek ci lañ nekk. Mooy lañ nekkoon ca ba xale bi nekkee ndaw, xale bi day dem ba doon mag, ñu continuer ñoom nekk ca loola. Nga xam ne ñoom seeni bëgg-bëgg la ñuy jiital ci seeni njaboot. Njaboot gi su demee ba doon magit ba tollu fenn fi, ñu ñëwaat jiitalaat ñoom it seeni bëgg-bëgg ci kaw njaboot gi. Ndax ñun fii dañoo jàpp ne ñun ñoo moom suñuy njaboot. Ñun fii loolu lañ jàpp. Lii wax naa ci depuis 2017. Maa ne sa doom su demee ba xasa majeur, xamal ne sa nawle la. Xamal li ngay waxeek moom, xamal li ngay jëflanteek moom. Ndax Yàlla lim ko sant mu jëm ci yow mooy rafetal. Te bàyyi leen xel benn mbir ci rafetal. Rafetal dafa am ca koo xam ne soo ko ca jëmalee mu xam ko. Am na ñoo xam ne loo leen jëfal ci teraanga, lu mu néew néew, danañ ko xam te danañ ko jàppee nañ ko war a jàppee, danañ ko accueillir nañ ko war a accueillir. Mais am na ñoo xam ne loo leen defal ci teraanga gisuñ, te dafa am ci waajur yi de. Loo leen defal ci teraanga gisuñ. Kon su ñuy wax rafetal, dëgg-dëgg rafetal fan lay am njëriñ? Ci ki nga xam ne xam na moom lan mooy rafetal. Waaye am na ñoo xam ne looy gën di rafetal ñuy gën di ñaawal. Te ñun suñu société fii leen sax dafa am. Da ngay gis waajur yoo xam ne par exemple da ngay am njaboot, am ay njaboot, ci biir njaboot gi am ci koo xam ne daanaka moom moo nekkoon le marginal, waaye dañ koy marginaliser, Yàlla dimbale ko. Même kooku sax xam naa ci ay cas, ay nit ñoo xam ne ay mag lañ, maanaam dañ lay expliquer ay cas yoo xam c'est extraordinaire. Am na ci ñoo xam ne sax ay kilifa lañ, mais dañ lay wax na la seeni waajur suñ sañoon ñoom lañu am duñ ko am, seeni frère ak seeni sœur a koy am. Xam ne ñoom dafa mel ni seeni waajur yéene wuñ leen dara, seeni frère ak seeni sœur lañu yéene. Nga xam ne daanaka loo leen defal sax day mel ni loolu dañ koy soppi arme di la ko xeexee yow. Li dafa am de. Macha Allah, jërëjëf. Yow soo amee alal di leen ko defal, wala nga yor njëriñ di leen ci jëriñ, njëriñ loolu suñ sañoon yow nga ñàkk ko ci kër ga, keneen am ko ci kër gi, yéene wuñ la ko, ñeneen ñi lañ ko yéene. Suñ sañoon yow sa dara du jag, loo am ñu saboote, te moo ne yaa leen di jëriñ. Léegi nag kii iñaanee ki koy jëriñ, kii iñaanee ki koy jëriñ, ndax kooku xam na li rafetal. Mbir ci kan nga koy jëmale mu am njëriñ mooy ka ko xam. Soo ko jëmalee ci ku ko xam, jëflante bi day neex, day yomb. Soo ko jëflantee ci ku ko xamul nag, dangay xam na nga koy doxale. Loolu laay wax xikma. Xam nga xikma, dama mës a misaal, wax dama ko mës a def boobu ñooy gën a nekk ndaw. Yàlla dafa dogal ñu demoon, xam naa exemple bu xaw a kii la quoi, exemple bu xaw a, waaw non, foofu laay waxee Coulibaly man sax, même si fekkee c'était propre parent, amal sa fullaay bopp. Ça veut dire que bu leen, maanaam parents yi li ñu leen di menacé, nit li lay jëriñ mooy sa jëf. Yàlla dafa am lu mu la sant, yow rafetal.
Bul yegg ak ñoom ci yenn kàddu yi. Na nga leen wax, na nga leen wax wax yu tedd. Dama leen bëggoon wax sànq mooy wax yu tedd. Wax dëgg amul lu ko gën a tedd ci wax. Dëgg nag am na nuñ koy waxe. Nekkul da ngay ñëw rek wax ko. Te nañ la xam ci dëgg googu. Ñee su ñu ci xasee xam, am nga jàmm. Damay wax ne ñun société yi ñu nekk, société yi ñu nekk, soo xamul ni nga fi war a dundee, nit du la ëpp problème ci kaw suuf. Te soo fi bëggee dund, li mën a nekk sa arme mooy dëggu tey dëggal. Nañ la ci xam, ku la ciy jàpp na la ci jàpp, ku la ciy bàyyi na la ci bàyyi. Xam nga ñun suñu réew mi fii, maa ngi waxtaan ak démb benn nit mu ne Sénégal ay fêtards lañ. Ma ne ko exactement noonu lañ mel. Dañoo bëgg ay mbiru caaxaan de nature, noonu lañ mel. Maanaam ay loo xam ne yàq xaalis la, wala ay mbiru xawaare, wala noos, wala wanewu, wala nangam, wala nangam. Wan leen na man neew ma foofu, li ma war a def laay def. Njëlbeen gi dañ naan da nga dof su dee góor. Soo demee ba am soxna, ñu ne soxna see ko yilif, moo ko jiital. Su dee jigéen, dañ naan la yow dangaa dof, xamoo li xew, tubaab nga wala nangam. Soo amee boroom kër, ñu ne boroom kër gi moo te fekk yow dangaa teel a comprendre fi nga juddoo, teel a comprendre sa famille, teel a xam sa famille. Yooyu dafa am solo de. Dans ce pays là, pour mën a dund normal, il faut être psychologue et il faut être sociologue aussi. Ñaar yi faaw nga nekk ko. Te Sénégal pays la boo xam ne pour nga nekk un psychologue dafa yomb, parce que pays bi nit ñi fi dëkk ñoo la mën a jàngal àdduna ci lu matul weer, ci ay kuubaa, ay doxalin, ay nàngam. Ci lu matul weer mën ngaa jàng xam ni ñuy xalaatee, ni ñuy doxalee, ni ñuy nàngamee, mën nga koo xam ci diggante bu gàtt. Société bi ni muy doxee ci diir bu gàtt mën nga koo xam soo leen di bàyyi xel. Soo ko xamee nag, da nga naan tekk, xam fi nga jëm. Man loolu laay wax, damay wax ne nit ki xamal fi nga jëm, xam li la fay yóbbu, nga jug jëm ci. Lépp lu la koy xañ, sori ko. Loolu nag soo ci nekkee, da ngay gumba tëx lu ñoom yiñ nekk noonu di wax ak a jëf, sa yoon bu mu ci nekk. Yow xamal fi nga jëm rek te xam li la war. Li la war, saa yu ci yeggee, loo ca war a def nga def ko. Bàyyi leen xel, même sa biir famille, loo cay def na Yàlla tax. Dañ naan la man suñ famille nangam nangam, te pourtant lépp man maa leen koy defal. Bul xaar ci ñoom dara en retour, defal te Yàlla tax. Damay wax ne nit ki li ngay def te doo perte mooy ngay def te Yàlla tax. Ñu gërëm la la tax, yow la la taxoon di jëf du ñoom, Yàlla la. Ñu xarab la la taxoon di jëf du ñoom, Yàlla la. Suñu gërëmee bonus la, waaye wutoo ko ca. Suñu gërëmee bonus la. Bonus la. Maanaam société bi, des fois damay wax nit ñi, may leen dañoo bëgg caaxaan te ñoo gën a xam luy caaxaan. Ñoom xam nañ luy caaxaan. Lu leer laa wax. Sénégal, su ma expliqué di ngeen xam. Sénégalais dañoo bëri caaxaan te ñoom xam nañ ne dañoo bëri caaxaan, te xam nañ tamit lan mooy caaxaan. Sénégalais xam na luy caaxaan. Xam nga lan laay wax nit ñi, may leen sénégalais lu leen wax ne sénégalais xam na caaxaan te xam na ne dañoo bëri caaxaan. Li leen koy wax, Lamine Kombo, maa ngi lay nuyu. May leen gis nga soo nekkee ci famille, sa wax bariwul, ay mbiru caaxaan doo ci tàbbi, ñu xam ko ci yow. Lépp lu am njëriñ te tegu ci yoon dañ la ko yëgal, lépp loo xam ne caaxaan la duñ la ko yëgal. Kon ñoom ñoo la gën a xam caaxaan, ñoom ñu ràññee liñ la war a wax ak liñ la war ta wax, liñ la war a yëgal ak liñ la war ta yëgal. Comme xàmmee nañ ko rek, kon ñoom xam nañ lii caaxaan ak lu dul caaxaan. Léegi nag ñoom ki ñuy jàppee ku baax mooy ki nga xam ne day sóor li mère bi di wax, day sóor yi sœur yi di wax. Su ko defee ñu naan moom moo baax. Yow mi nga xam ne yow, macha Allah, Seydi salaam, Su ko defee yow mi nga xam ne yow xam nga li la war, da nga ciy nekk, doo ci boole wax ju bari, xuloo woo, xeexoo. Dañuy wax ne moom dafa pànk, moom day tontu, moom dafa am fulla, dafa naqari dereet, dafa nàngam. Nañ yow ni ñëpp dem ba jàpp ci yow lii rek. Nit ñi suñ demee ba jàpp ci yow lii rek, yow ci saa si am nga jàmm yow. Waaye feek yaa ngi wut a xool benn image boo xam ne danga koy wut a sàmm ci nit ñi, yow dañagoo ci coono. Sàmm image du ñàkk. Man sama waa kër ñoo ngi déglu, am na ay jamono ma daan tooñ loolu. Fan yii maa ngi koy wax benn nit quoi, dinaa ma non yow nag temps yi moom dangaa lii, temps yi maa ah amul benn problème. Man lu ma waaye wax ci yooyu damaa am benn problème. Waaye fàttali ko am na ay jamono sama soxna danaan wax loolu, ama góor ñu baax ñëpp duñ laaj weccet. Ma ne ko ah man baaxuma de, ma ko man comme baaxuma damay laaj weccet. Man nekkuma ci yooyu, ñu baax ñeeg ñu bon ñeeg nii sama yoon néew ci, baaxuma, li ma war a def laay def. Ma man nekkuma ci, man nekkuma ci détail yooyu, ay góor ñu baax ñeeg ay ñii ñu nangam ñeeg nangam, sama yoon néew ci, man baaxuma. Parce que man damay solo mooy nit ki sooy dund sa dund seedeloo ko Yàlla. Yow sa dund seedeloo ko Yàlla, li ngay def na Yàlla tax, looy wax na Yàlla tax, looy def na Yàlla tax. Nit ñi nii lañ ko gisee, naa lañ ko gisee, sa yoon bu mu ci nekk. Mais nag soo nekkee esclave xalaatu nit ñi, doo dëñ ci coono. Te ñun suñ société loolu moo ñu sonal. Te Yàlla xam na ne am na benn mentalité bi, bis bi ko nit ki amee, nit dootu ko ëpp jàmm ci kaw suuf, nit dootu ko ëpp jàmm ci réew mi. Ku sérieux dina mën a ànd ak yow, ku sérieux wul dana la may jàmm. Ku sérieux dina mën a ànd ak yow, ku sérieux wul dina la may jàmm. Man de bi may nekk fii, lu am na ay seede, am na ñu fi nekk, nit ñaa ngi fi. Bi may nekk ci tarixa yi, su ma amee taalibe mu yor benn doxalin, dama ko daan dàq dàq, dama naan ko demal xooli feneen, man néew ma ci yi. Moo tax même bi ma demee ba xam ne li Yàlla jàngale bokkut ak la ma nekkoon, awma benn problème ci wax ko, ndax damaa xam ne man du sama bopp laa joxoñoon, Yàlla moo ma taxoon a jóg. Ba bëri dañ ko jàppee aada, bëri na loo xam ne dañ ko jàppee loo xam ne aada la ci ñun, yoo xam ne dañ ko jàppee diine. Naar yi seeni aadaay bopp dañ ko fi indi. Xam nga da ngeen dégg ñu ne àjjana mu ngi ci suufu ndëggu yaay yi. Àjjana mu ngi ci suufu ndëggu yaay yi. Mu mel ni kon yaay yi ñooy joxe àjjana. Te da ngeen dégg seen ustaas yi, seen animateurs yi, da ngeen dégg seen animateurs yi des fois ñu koy wax. Alors que àjjana gëm Yàlla tey jëf lu baax a koy maye. Moo la koy may yow, moo koy may sa waajur, moo koy may sa maam. Àjjana gëm Yàlla tey jëf lu baax moo la koy may yow, moo koy may sa yaay, moo koy may sa papa, moo koy may sa maam. Waaw, am na ku ko bind léegi Souleymane, nga dégg ñu ne la liggéeyu ndey añub doom, liggéeyu ndey añub doom. Te des fois nga gis koo xam ne liggéey bi nag, ñii naan liggéey ba ca kër ga la, ñii naan ca lal ba la, yooyu yëpp c'est des théories yu tegul fenn. Da ngay gis koo xam ne des fois dañ naan la yaayam sax nangam ak nangam ak nangam, wala yaayam dafa nekkoon ci mbedd mi, nit fekk ko fa nangam, léegi moom ba dem ba am lenn li. Te yooyu tamit ay concept yu ñu war a définir la de.
Maanaam Sénégal fii, bàyyi leen xel de, liggéeyub ndey añub doom, añ boobu dañ ko war a lijjanti de. Liggéey ba naka la liggéeyoo, añ ba naka la añoo. Da ngay gis fii nit koo xam ne dañ koy dénk mbir, mu détourné xaalisu réew mi di ci noos, ñu ne liggéeyub ndeyam la. Daf leen ndànk de. Fii maa fi concept yi ñuy wax fii, kenn xamul lu mu doon de. Yooyu kenn xamu ko de. Nit ki day sàcc sax, ñu ne liggéeyub ndeyam. Nga gis xale bu jigéen boo xam ne liggéeyul dara, nekk ci dëkk bi di dem ak a ñëw, ma léegi maanaam di yor alal, ñu ne liggéeyub ndeyam la. Yooyu bàyyi leen ko xel de, parce que yooyu ay caaxaan la en réalité. Jigéen ñi tamit, macha Allah, jën gis kaan nga gis jigéen ñoo xam ne sax seeni sëy, lu tax ñu cay sonn, ma tax ñu say sonn, dañ naan la sëy maanaam jigéen su yooyu la ñu daan wax bu njëkk ba. Loolu la ñu daan wax bu njëkk ba. Ça veut dire que jigéen soo sëyee, sa suufub lal ñaari gamb nga fay fekk, gambuk kaane ak gambuk lem. Soo tànnee gambuk lem gi, sa doom moom mooy lekk gambuk kaane ga. Soo lekkee gambuk kaane ga, sa doom, gamb mooy comme genre njaq yooyu, comme li tubaab di wax genre, li tubaab di wax genre. Su fekkee yow da ngaa lekk gambuk kaane gi, sa doom mooy lekk gambuk lem gi. Léegi gambuk lem gi lan la? Gambuk kaane bi moom mooy coono, waaye gambuk lem gi lan la? Loolu tax est-ce que duñ ko lijjanti? Su fekkee ne sa doom, ci aada laay wax, sa doom daa dem jàngi, am xam-xam, yor daara di jàngale, waaye amul xaalis. Kii doomam daa dem jàngi tubaab, pare amut liggéey, wala mu dem jàngi alxuraan, pare dem di commerce wala nangam, am alal. Kii doomam juddu na, dem jàngi tubaab wala mu jàng lu mu mën a doon, alxuraan wala lu ne, waaye bi mu paree mu tàbbi ci ay mbir yoo xam ne li ko tubaab yi waxee c'est pas trop catholique, am alal, ñu ne moom it moom liggéeyum ndeyam la. Léegi su fekkee ne dañ doon définir ki jàng alxuraan comme niñ koy defee ci aada, ki xam ne moo jàng alxuraan bañ na am na xam-xam, mu dem jàngi xam-xam ba am ko, macha Allah, yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Nu mu tuddati, suura soxna si, yàlla na ko Yàlla defal jàmm, incha Allah. Su fekkee ne léegi kii moom dafa jàng, maanaam am xam-xam, dem di jàngale, am lu baax, maanaam comme nekk ci lu baax, di yar nit ñi nangam, kii moom dem na wuti alal nangam, ban liggéey moo ci liggéey bu baax ban? Ndax soo ñëwee ci kër gi, magal ci kër gi, yoroo ñaari mali, xale bi dem di dugg ci dëkk bi, xamoo lu muy liggéey, amaana sax mu ngi ci yu kenn xamul yi, di dem ak a ñëw, di jël, di maanaam yor kër gi, yor waa kër gi. Yéen ñaar ku ci am baat ci kër gi? Sénégal lañ dëkk, kan mooy am baat? Kan mooy am baat ci kër gi? Maa ki nekk ci lu baax wala ku yor alal? Kan moo ci, ah, kan mooy, ah, ban mooy liggéey bu baax bi? Ban la ci? Xaalis bi. Ah waaw, xaalis mooy liggéey bu baax bi. Kon léegi kon kay léegi kon ki yor alal, loolu mooy liggéey bu baax bi. Kon ñoom liggéeyub ndey añub alal la su fekkee daa baax. Maanaam liggéeyub ndey añub doom ja baax mooy alal. Waa léegi su dul alal kon baaxut. Ndax kër gi sax soo fi nekkee amoo alal, may dégg temps yi gars yi tooj, soo nekkee ci kër gi amoo alal, amoo baat. Amoo baat de, yow la ñuy yónni. Yaa ngi dégg bu baax. Kër gi duñ la tàggu, waxuñoo ak yow, parce que yow waaw, yow puusoo paasoo. Catulal ak ay doomu jël ak baak yooyu ñu doon wax noonu, yooyu yëpp ay wax la. Gis nga Elon Musk mii, Elon Musk mii, Elon Musk, non du Elon Musk, Jeff Bezos, Jeff Bezos. Dem leen gëstu sa famille, ndax dëgg-dëgg moom miin na papaam wala xam na papaam dëgg-dëgg.
Jeff Bezos bu tubaab yi nii, dem leen gëstu ko, mooy ki moom Amazon, multimilliardaire. Li si nekk da doon marié wu tey sax, dafa mel maa ngi gis image yu mel noonu tey fële ca Venise, yaakaar naa. Si yaa ngi gis bu baax, c'est ça, ki moom Amazon. Maanaam loolu léegi kooku moom, maam su ñëwoon fii Sénégal, kooku dafa liggéey ndey, yaakaar naa, maam yaakaar naa ko ndeyam liggéey la kooku, yaakaar naa ko de wala ah. Maanaam ñun yiñ gëm ay caaxaan la. Su dee ci cadre diine, gëm Yàlla, jëf lu baax moo lay jëriñ sa diggante ak sa borom. Soo bëggee alal, dangay dem nga liggéey. Yàlla nee na mooy yaatal wërsëg ci ku ko soob, di ko xatal ci ku ko soob. Comme yi ngay dégg ñuy wax fii, ay yaay yi jàpp ne ñoom ñoo yor pouvoiru alal, te yaay yi ñoom seen bopp dañuy am soxla yu mënul faj. Mooy wane ne wërsëg nekkul ci seen loxo. Loolu ay caaxaan la. Allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yasha. Ñun dañuy gëm yoo xam ne sax weddi Yàlla fort la, weddi Yàlla gu clair, gu leer lañ gëm. Ñun dañuy gëm yoo xam ne jàppee ko dëgg nag. Suñ ustaas, ñun xam ustaas, animateurs yi nekk ci télé yi fii lañuy nekk di dëggal yooyu. Parce que day wet ki nga xam ne moo nekk ci réew mi fii quoi, parce que yooyu lañ jàngoon ci téere yi, àjjana mu ngi ci suufu ndëggu yaay yi. Léegi àjjana yaay yi ñoom ci suufu ndëggu kan lañ ne? Ci suufu ndëggu kan la ne? Àjjana Yàlla, ci àjjana yaay yi ci suufu ndëggu kan lañ ne? Mohamed Traoré, maa ngi lay nuyu. Bàyyi maam, est-ce que xam nga ne seeni yaay waa léegi waa non, mais quand même, est-ce que xam ngeen ne fii Sénégal problème yu bari li koy jur loolu la? Même su ngeen xoolee li ñuy jàngale di ko jàngal njaboot yi, bàyyi leen xel yépp dans l'ensemble, ngeen xool li maire yi seeni wax. Yaay yaayu kenn la, baay baayu ñëpp la, rawatina famille yi nga xam ne ay polygame lañ, ba dañu am ay soxna yu bari. Yu ci bari suñ koy wax, maanaam ngir puus bàyyi la. Dañuy wax yoo xam ne doom yi ak liñ leen di wax tout le temps, dañuy dem ba seeni yaay la ñuy gën a jox cër seeni baay, parce que dañuy wax ne yonent bi dañ ko wala kii dafa ñëw ne ko maanaam sama yaay daf maa woo, sama baay woo ma, ñu ne yaay ji su la woowee demal wuyu ba muy ñetti yoon, après nga soog a wuyu baay ji. Yaay ngir mu doon yaay, yaay ngir mu doon yaay. Yow mii góor sax, yow ngir nga mën a doon góor sax, baay daa am. Yaay ngir mu mën a toog ci kër gi yow di la toppatoo, baay mooy dem di wuti di ñëw. Mais wax yooyu yëpp lu ci bari dañ koy wax ngir léegi puus baay, yaay ñëw taxaw ne moom doj la. Diviser pour mieux régner. Puus na baay, baay puus na mu ñëw taxaw ne moom doj la, yow nen nga. Ginnaaw bi ñu la waxee ne ba lay wax waajur doj la, doom nen la, bañ wax la ko nga gëm ko, yaay ñëw puus baay taxaw jël place bi. Kër gi bàyyi ko yor de, waaye dañ naan la bàyyi amul benn soxna, soo yónnee lu ëpp yónnee ko sa yaay, sa baay moom mosal ko rek ndax am na yeneen i doom. En plus beneen affaire, ñun dañuy dem ba jàpp ne comme li may wax sànq, ça veut dire que comme ni ñuy dundee lii nag lu am solo la. Ça veut dire que ñu dañuy dem ba jàpp ne yow da ngay dund nekk un jeune di liggéey, non mais grossesse c'est ça, mais suñu Jigéen, lu tax mu am grossesse? Est-ce que moom kese moo enceinte boppam quand même loolu? Ah, su maanaam su bàyyi amutoon, fan lay ëmbee? Fan? Yaay naka la mën a sonnee ci doom? Ana baay? Ndax par exemple sama yaay bi ma nekkee xale moo fi nekkoon nangam. Jigéen am na nu ko Yàlla programmé, am na nu muy mel ci njaboot, parce que noonu la ko Yàlla programmé. Jigéen ak doom, jigéen ak góor duñu benn. Góor aussi yëg-yëg boobu ci biiram la koy yëg, da koy yëg, mu ngi ci moom, mais bokkuñ ni ñuy exprimer seeni sentiment, bokkul. Des fois nga gis yaay yoo xam ne damay wax ne Yàlla dafa xereñ. Soo xoolee ni muy boolee maanaam nit ñi, nga xam ne baay ak yaay dañuy complémentaire. Des fois nga gis baay yoo xam ne ñoom ñooy nekk sax comme li tubaab di wax ay papa poule la ñuy nekk, comme ni ñu koy waxee. Des fois nga gis yaay yoo xam ne ñooy nekk maman poule, donte nag le plus souvent ci yaay lañ koy seetlu ko ci papa yi. Mais papa yi seeni sentiment ñu ci bari, rawatina ñun soo ñëwee suñ société, nit ñuy yare, man mii di wax noonu laa mel. Ça veut dire que nit ñuy yare nekkuñ ñoo xam ne dañuy wane seeni sentiment. Non, non, non. Maanaam nag am na ci benn doxalin boo xam ne mën na nekk ci ñoom, parce que xam nañ seen warugar, xam nañ li leen war, mais nag du tax nag ñu nekk ci yenn kii yi di def loo xam ne du ànd ak xel ak xelaat. Non, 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 loolu bind la. Mais souvent yi ngeen gis yu bari ñu koy def, yooyu sax mooy créer problème. Te dafa am benn affaire boo xam ne yaakaar naa Adja Zeynab mii mu ngi ci doon wax benn jour. Maanaam yow da ngay gis ci kër yi fii, même ci famille yi, maanaam papa yi, rawatina nga dem ba tollu benn âge bi, maanaam des fois yow nit ñay teelee teg de côté. Damay wax ne loolu bokk na sax ci li koy jur, mooy mentalité yi ñu yor ak nit ñuy yare. Damay wax ne nit sa dund kenn du la ko defaral, kenn du la ko neexalal. Man nag li may wax day leer: sa dund kenn du la ko defaral, kenn du la ko neexalal. Te sa dund soo bëggee mu defaru wala nga bëgg mu neex, yaa koy waajal. Am na foo xam ne soo fa tollee, ku la toppatoo nga toppatoo sa bopp, ku la toppatoowul nga toppatoo sa bopp, wala nga wut ku la toppatoo. Mais ñun da ngay ñëw dans notre société, gis nit koo xam ne day liggéey, am ay 60 ans, 65 ans, nga dégg ñu ne retraité na, mais presque ñu jàppee ko benn meuble ci kër gi, moom it mu nangu place meuble am boobu. Te pourtant waxtu woowu la gën a am expérience, la gën a am nàngam, bëri na loo xam ne lu mu mën a def la, mais dañ mel dañ koy jël rek teg ko ci côté bi noonu. Parce que le plus souvent nit ñuy yaree dañuy gëm ne maanaam suñ demee ba doon mag dañoo war a yaakaar suñuy njaboot, te loolu erreur bu mat sëkk la. Man damay wax nit warul gëm loolu, man gëwuma loolu. Damay wax ne sa njaboot dafa am lu la war ci moom. Mooy li ma doon wax au début ne histoire Ibrahim, non, histoire Adama mooy scénario initialu nit. Te dama ci doon wax sa vidéo 14 2017. Man am na loo xam ne parents yi defuñ ko de, waaye defatuñ ko. Soo demee ci dëkku àll yi daan nañ ko def. Par exemple damay wax ne Ibrahim, Yàlla moo ko bind, xamal ko lam koy xamal. Bi Yàlla waxee wa allama aadama al asmaa kullaha, Yàlla bi mu bindee Aadama moo ko xamal lam ko war a xamal. Kon waajur wu góor yow it bàyyil xel sa doom mu jàng xam, yow sa warugar la. Yow it bul daw sa responsabilité, puus ko yaay ji dem toog, déedéet, sa warugar la. Lam war a sol, wa alal mawluudi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil maaruf. Yow mi jur xale bi, la koy dundal yow la war, bu ko daw, sa responsabilité la. La muy sol, gars yi signalé nañ live bi de, mais ñun lan lañ ci wax lu jar signalé? Ah, yéen a ngi dégg wala?
Xorom. Pape Mala, yaa ngi dégg wala?
Maa ngi dégg, waaw.
Mais gars yi dañoo signalé live bi, bañ naan xaw ma lan restreinte. Ça veut dire que ragal naa ne suñ paree sax version bii nekk TikTok bi diñ ko mën a publier. Xanaa yeneen version yi la ñuy jël dagg ko publier ko quand même, loolu c'est grave.
Da ngeen di.
Voilà, ma def contestation, ñu ne contestation non approuvée. Mais lan la ñuy wax loo xam ne day jar ngay contester? Lan lañ? Non mais quand même c'est grave nag, gars yi vraiment ils sont malades quoi.
Ak cadeau yi aussi peut-être mën na débloquer waat.
Non, restriction ñoo ngi ko def ci kaw. Su ma ko laajee ragal naa ne day génn. Mais lii c'est grave hein, quand même. Ah, xëy na arrangé wu leen wala boog animateurs yi ñooy met peut-être ak seen gars yi peut-être, je ne sais pas. Mais ñu continuer, c'est grave. Mais en réalité léegi loolu mooy li mat a bàyyi xel. Maanaam par exemple yow parent bi dafa am lu la war ci sa njaboot. Li la war yow ku góor ki, li la war ni nga ko war a defee na nga ko ko defee. Waaye li la war, comme noonu ma ko waxee ci histoire Adama, nga xam ne mooy scénario initialu nit. Maanaam Adama Yàlla moo ko bind, lam war a xam Yàlla moo ko xamal. Bim ko ko xamalee ba noppi it, Yàllaa ko booleeg soxnaam ba noppi wàccee leen ci suuf. Yàllaa ko xamal lim ko war a xamal, boole ko soxna, wutal ko kër. Ñett yi, est-ce que parents yaa ngi koy def? Bu njëkk ba daan nañ ko def ci dëkku àll yi, mais est-ce que léegi fi mu toll ñoo ngi koy def? Xamal ko lim ko war a xamal. Su dee léegi mooy kon fexe mu jàng. Su jàngee ba pare, bi mu su tollee ci am soxna, mu wutal ko soxna, comme ni mu demee ci maanaam ci ni nga xam ne noonu la demee ci aadama, jox ko les moyens pour mu mën ko am, ba pare wutal ko barab bu mu mën a nekk. Léegi nag problème bi mooy ñun liñ bàyyiwul xel mooy njaboot gi loolu nga leen di defal se peut permettre de voler de leurs propres ailes. Loolu da nga koy def ngir ñoom it ñu mën a demal seen bopp, waajal ñoom it seeni njaboot, def ca ñoom la seen baay defoon ca ñoom. Mais da ngay gis fii Sénégal parents yoo xam ne yow da ngay am njaboot, ñu ñëw di comparer ci yow sa njabootu bopp ak ñoom. Man mës naa ko wax benn nit ne ko su ma amee benn mbir te ma am sama njaboot goo xam ne lu war ci ñoom man la war, te yow yaa ngi dund, yow benn boobu su ma ko amee ci sama njaboot laa koy jëmale, ndax ñooñu la seeni dund nekk ci sama responsabilité. Su bu fekkee ne am naa loo xam ne nag mën naa couvrir la ma war ca ñoom ba mën a yegsi ca yow, dana yegsi ca yow. Mais fii da ngay gis ne parents yi des fois da ngay am soxna mu mel ni dañuy rivaliser ak moom, jëndal nga ko lal dañuy jëndal lal, defal nga ko lii dañuy defal lii, nga am sax sa njaboot di leen toppatoo, di leen mettre dans de très bonnes conditions, ñu jàpp ne yow da ngaa gën a jox bopp ñooñu wan leen ginnaaw. Yooyu yëpp nekk ay problèmes yoo xam ne daf fi nekk. Nga xam ne day mel ni dañuy dem ñoom ba doon mag, yow sa dund gi nga am ñu teg ko bët ñoom. Yow suñ la bàyyee ci li nga xam ne moom nga war a def, ndax yow war ngaa tiit? Ndax nit ki yow li nga war a nekk soo ci nekkee ñu bàyyi la ngir loolu.